Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi ak taalibe yi, ginnaaw bu ñu nuyoo ñëpp, siyaare ñëpp, di yëkkati suñu kàddu jàngat bi ñu fas yéene def tey. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci affaire de Mariso. Mariso nag bokk ci ñi nga xam ne dañuy faral di suye ay film ci télévision yi. Yàlla dogal si màggal gi mu ñëw ci jumaa ji nga xam ne mooy jumaay Touba. Ñu ubbil ko jumaa ji, mu yéeg ca kaw di def loolu ñuy wax sinap, di teg ay misigam, di def sinap ci kaw jumaa ji, tiim barabu Seexul Xaddim bi ak kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci biir jumaa ji yépp di def sinap. Loolu itam ku ne xam na ne nekk na mbir moo xam ne mbir mu yéeme la, ndax jumaa ji am na orma joo xam ne war nañ ko koo jox, rawatina ca fam ca yéege muy kaw gi. Yaakaar naa bari na ñu juddoo ci dëkk bi di Touba ba màgg am ay at yu bari te mësuñoo yéeg ci kaw jumaa ji. Yaakaar naa mag ñi ca ay jamono daanañ fa yéeg ca kaw, waaye loolu gone yi moom jumaa ji moom xamuñu kaw ga nu mel. Gone yi mujj judd yépp xamuñu nu kaw jumaa ji mel. Kon loolu bokk na ci waggar goo xam ne doon nañ ko waggar barab bi nga xam ne moo di jumaa ji. Loolu itam Mariso yéeg fa def ay sinap yoo xam ne ñun ñëpp gis nañ ko ci internet bi ak réseaux sociaux yi. Ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk liggéey boobu itam wax nañ ne ñoom dañoo jàppoon ne dafa bokk ci techniciens yi. Loolu itam ñu di leen gën a soññiwaat, di leen gën a ñaaxaat, mooy daayira Muxaddamaatul Xidma bi nga xam ne ñun ca la ñu bokk. Di leen gën a ñaaxaat ngir ñu gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla liggéey bu toll jumaa ji kuñ ko dénk, équipe buñ la envoyé ne la ñii ay techniciens lañ, war nga xam nombre de personnes yi nu mu toll, xam ñaata nit lañ, xam kan ak kan la, ba foo leen di dugal nga mën leen faa dugal. Waaye rek nit wurut mën a raaxaloo rek dugg ci biir jumaa ji, rawatina yéeg ci kaw ba àgg ci sorol bu mag ba di def dara, ñu naan dañoo defoon ne dafa ànd ak technicien wala yu mel noonu. Kon loolu laajaat na ñoom itam ñu gën a farluwaat bu baax a baax a baax ci seenub liggéey. Ñu ngi leen koy gën a ñaaxaat, di leen ci gën a soññiwaat, di leen ko gën a laabiirewaat ngir ñu gën a am taxawaay ci liggéey bi ñuy def ci biir jumaa ji ñoom it. Beneen bi si dolleeku mooy yu mel nii nag li koy waral mooy ñi nga xam ne ñooy suyekati théâtre yi ak mbër yi ak fecckat yi ak yu mel noonu, dafa baree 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 bare ci kilifa yi yoo xam ne ñoom dañ leen di safoo, dañ leen di tiitaroo. Lu waral loolu mooy waral léeg-léeg ñuy am accès di mën a àgg fenn fi ak di def lenn li, ndax dafa am ci ay kilifa yoo xam ne ñooñu dañ leen di tiitaroo, ñooñu dañ leen di bége, nga xam ne ñooñu daal dañ am na fu ñu leen teg foo xam ne teguñ fa ñu bari. Loolu moo waral léeg-léeg yu mel noonu di am. Kon nañ gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax, gën a joxaat orma li nga xam ne mooy dëkk bi ak barab bi nga xam ne mooy jumaa ji. Yaakaar naa ne loolu war nañ ci bàyyi xel mboolem taalibe yépp rek, gën a bàyyiwaat xel, gën a wormaalaat jumaa ji bu baax a baax, ba képp koo xam ne ab fokkat nga, booy fo ba agsi fi itam mën a dakkal sam po ba àggaat fa nga jóge woon, mën a continuer waat sab liggéey. Kon Mariso itam def na ab sortie wax ne ma ngi jéggulu. Waaw, yàlla na sunu boroom jéggal ko ak taalibe yépp, jéggal ko itam ci jëf jooju nga xam ne jëf na ko. Comme que jéggalu na ko rek, ndax tooñ moom lu mu rëy rëy waxtu woo jéggaloo rek mënees na la kaa jéggal. Waaye na ci gën a bàyyi war xel moom Mariso ak ñi nga xam ne ñoo yore liggéey bi di sàmm jumaa ji, ñoom it ñu gën a farluwaat ba yu mel noonu di bañ di am. Jërë ngeen jëf.